Mu ne baat yi moom sëñ bee ko waxaloon boppam nii ci baati arab yi, ne ku jàpp ci Yàlla mi nga xam ne mooy jëfe ci coobare, ku jàppandi ci moom mu dox sa digganteeg seytaane mi nga xam ne dafa nanguwut a topp te bëgg ñépp mel ne moom, ñàkk yërmaane na mu ko ñàkkee. Wa min kalaamihi aydan al fadailu ngëneel ya wal mazaya ak mberma ya, wala nga ne ngëneel ya ba tey, farrat daw nañu, wa qarrat te ñu sax, wa sakkanat te ñu dal, wa tawajjahat te ñu jublu, wa makasat te ñu sax, wasdahamat te ñuy buuxante lil mutawaadii ñeel aji toroxlu ja, mooy ka nangoo woyoflu. Arradailu caay-caay ya, wa razaya ak musiba ya, farrat daw nañu, wa qarrat te ñu sax, wa sakanat te ñu dal, wa tawajjahat te ñu jublu, wa makasat te ñu sax, wasdahamat te ñuy buuxante lil mutakabbir ñeel aji rëylu ja. Alfadailu ngëneel ya wal mazaya ak mberma ya, tatlubu danañu sàkku al mutawaadiha aji nangu jaa toroxlu, wa taquuduhoo teñ koy wommat ilal jannati mu jëm àjjana. Arradailu caay-caay ya wa razaya ak musiba ya, tatlubu danañu sàkku al mutakabbira aji rëylu ja, wa taquuduhoo teñ koy wommat ilal naari jëm sawara. Ne sëñ bi nee na woon ab jaam su dee woyoflu ngir Yàlla, di sori luy nuru ak rëy, lépp luy xeetu ngëneel ak lu ñu taamu day daw wut si ko, nga xam ne ngëneel yaag yooye ñu taamu dañuy njëkkante jëm si ci moom, kenn ku ne ne maa lay jiitu ci waaju woyoflu ji. Waaye nag xeeti caay-caay yi ak musiba yi moom dañuy fëx daw di njëkkante jëm ci ka nga xam ne day rëylu, kay rëylu di yëg boppam daal. Xeeti caay-caay yeeg musiba yi dañuy fëx wut si ko di ko njëkkante, kenn ku ne ne sa moroom maa la ciy jëkk te it maa la ciy ëppale. Mu dellu ne xeeti ngëneel yi ak ya ñu taamu ñooy dem di wutal seen bopp waaju woyof joojee nga xam ne dafa woyof lu ngir Yàlla. Xeeti ngëneel yi dañ koy seet ba xam fu mu nekk, buñ ko gisee nag di ko womat rek jëme ko àjjana. Safaan ba nag mooy kay rëylu ak a gis boppam moom xeeti caay-caay yi ak musiba yi dañ koy seet ba xam fa mu nekk nag dal koy ñor di ko womat jëme sawara. Day wax rek woyof lu ngir Yàlla ni mu amee njariñ ak rëy ni mu amee lor. Wa manim tasala ko topp awaamirallaahi ndigali Yàlla yi, wajtana ba temu moytu manaahiyahu ay tereem, daxala mu dugg aljannata bi xëyri xisaabin ci lu xisaab ba. Wa man lam yamtasil koo xam ne toppul ndigal wala mu yejtanib te moytuwul tere, fa laxoo ñeel na ko nasibun ab cër mina naari ci sawara, maalam yatub li feek tuubut. Ne suñ bi nee na woon ku sax ci moytu la Yàlla tere tey def lu mu digle, Ku sax ci loolu Yàlla yóbbu ko àjjana këru teraanga ga te du ko xisaab ci genn wet. Ku nanguwut a bàyyi nag la Yàlla tere mbaa nanguwut a def la Yàlla digle, bu tuubut faaw rek mu dem sawara, yàgg caag ñàkk caa yàgg. Bu tuubee nag Yàlla jéggal ko, waaye bu tuubul daal na séentu ne am na wàll ca sawara woo xam ne mënu koo ñàkk fab, faaw rek mu fab wàllam woowee. Alxayru yiw wa laa yanfa'uka du la jëriñ illaa bi fi'lil xayri ndara ci def aw yiw. Wa sharru ay wa laa yadurruka du la lor illaa bi fi'li sharri ndara ci def ay. Wafxaloo def leen alxayra aw yiw laxallakum ndax lee yéen mbaa kon yéen tuflixoona da ngeen texe. Mu ne lu baax boo ko defut doo ca jariñu, safaan ba muy lu bon itam boo ko jegewut du la lor. Lu baax def koy tax nga jariñu ca, safaan ba lu bon it def koy tax nga loru ca, gaañu ca. Kon nag sax leen ci def lu baax fu ngeen toll, kon Yàlla may leen texe. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, li anna qawla xayri ngir naka wax aw yiw yu addi day àggale ilal janna, wa sumtu noppi ga xani charri walis ay yoon ji day musale mina naar ci sawara mina naar. Sëñ bi ne ba hadis ba ne ku gëm Yàlla gëm bis penc, lu muy bëgg a wax na seet bu dee lu am tuyaaba mu wax, bu dee lu amul tuyaaba mu téye làmmiñam. Mu ne wax ga la baax te am tuyaaba da koy yóbbu àjjana, téye ga làmmiñam ci la amul tuyaaba da koy musal ci sawara. Fa taxtal waajibi nekk na ci ron aji war, wal man doobi ak lañu sopp, wal mubaaxi ak lañu daganal, alxulumu xam-xam ya, annaafiaatu ya di way jariñe, wal amaalu ak jëf ya, assaalihaatu ya di way yiw, wal aadaabu ak teggin ya, almardiyaatu ya di wuñ gërëm. Wa taxtal xaraami nekk na ci ron aji araam ja, wal makruhi ak lañu sib, wal laxwi ak neen, al kufru weddi, wal fusuuqu akuk caay-caay, wa shirku akuk bokkaale. Mu ne ku sax ci la Yàlla waral ci moom ak la mu sopp ca moom, ak bu amee lu dagan jëmale ko ci lu Yàlla gërëm, Yàlla da koy daldi may mboolem xeeti xam-xam yi am njariñ ak mboolem xeeti jëf ya yiw ak mboolem xeeti teggiin ya ñu gërëm. Kon ne xam-xam yi am njariñ ak jëf yi yiw yi ak teggin ya ñu gërëm yépp ñu ngi ci biir rek sax ci waajib ak mandoob ak boo amee lu lew jëmale ko ci la Yàlla gërëm. Safaan ba nag mooy lu araam mbaa lu ñu sib mbaa caaxaan, yett yooyu moom mën naa yóbbu nit sax ci ak weddi Yàlla, ndax sëgg ci lu Yàlla araamal ak lu Yàlla sib mën naa yóbbu jaam ba ci ak weddi dëgg-dëgg. Alxikmatu xikma tatawalladu dana juddoo bi fi'li waajibin ci def aji war, bila tarkin cul ak bàyyi, wa fi'li mandoobin ak def lu ñu sopp bila tarkin cul ak bàyyi, wa fi'li islaaxil mubaahi ak def yéwénal lañu daganal Lahuma ñee leen ñoom ñaar bila ifsaadin ak yàq abadan mukk. Wa bi xadami tawajjuhi ak ci ñàkk jublu ga ilal xaraami wal makruhi awil laxwi wala neen. Qaala allahu taala wa man yu'ta koo xam ne joxeef na ko alxikmata xikam faqad uutiye joxeef na ko xayran yiw kasiran wi aji bari wasalaam. Mu ne sëñ bi nee na woon xikam li koy maye mooy sax ci li Yàlla waral ci yow te bañ a bàyyi, di ca boole la mu sopp ci yow bañ a bàyyi, di ca boole it loo am te mu dagan nga jëmale ko ci lu Yàlla gërëm te bañ ko yàq ci lu Yàlla sib mbaa lu Yàlla araamal. Waxin yi mooy soppiku rek, waaye wax yu ci bare bari jenn jaa daa bëgg a wax ne ku bëgg Yàlla may ko xam-xam bu am njariñ, may ko leer ak texe, na xam ne lay maye loolu mooy sax ci la Yàlla waral ci moom bañ a bàyyi, di ca boole la Yàlla sopp te bañ a bàyyi, di ca boole it lu am ci lu dagan jëmale ko ci la Yàlla bëgg te bañ ko yàq ci lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib. Képp koo xam ne sori nga lépp lu araam ak lu ñu sib ak lu amul njariñ te sax ca la war bañ a bàyyi, sax ca lañu sopp bañ a bàyyi, sax ci loo am ci lu lew jëmale ko ci ngërëmul Yàlla, kooku faaw Yàlla defal ko xikam, defal ko leer, defal ko texe. Daal di indi laaye ji ku Yàlla jox nag xikam jox na ko yiwu bare bari woo xam ne ëpput. Wa qaala aydan ida aradta boo bëggee an laa tandama nga bañ a réccu fil axirati fal tusbit na ngay saxal at tawbata tuub ga an nasuuxa wa niyata ak yéene ja assaalihata. Qaala allahu tabaraka wa taala yaa ayyuha allazina yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu mbaa gëm ngeen, tuubu tuub leen ilallahi jëm ci Yàlla tawbatan nasuuxan. Wa tawbatu tuub ga an nasuux ga di ab sellaa kon an takkoona moo di nga nekk kaman ni ki koo xam ne watti a dëgg na jamratan aw xal bi xadama yi ci yaari ndëggoom. Wa niyatu yéene ja as-saalihatu ja aji yiw an tanwiya moo di nga yéene fi'la kullima def lépp loo xam ne amaraka digal na la allahu Yàlla bi taaxatihi ci toppam, wa tarka kullima ak bàyyi lépp loo xam ne nahaaka tere na la an walis ko bi xëyri xaflatin ci genn càggante. Qaala allahu tabaraka wa taala wala takun te bul nekk minal gaafiliina di bokk ci way sàggan ña. Mu ne sëñ bi nee na woon soo bëggee boo taxawee àllaaxira doo réccu mukk mukk, saxalal yaar yi tuub gu sell ak yéene ju rafet. Tuub gu sell gi moom nee na suñu boroom ci boppam da ko sant mboole mooy gëm ñi ne leen yéen ñi gëm Yàlla tuub leen dellu ci seen boroom tuub gu sell. Te mu ne tuub gu sell daañu ko misaale ku dëgg aw xal wu yànj ak ñaari ndëggoom, maanaam ku ne tegg ñaari ndëggoom ci aw xal wu yànj, day gaaw a teggi ndëggu ya te lu yàgg-yàgg du ko ca tegaat. Kum seen sax nga jëm si foofu mu ne la wattul kat ay xalang yi foofu. Yéene ju sell ji it nee na mooy rek ngay sax ci yéene def lépp lu la Yàlla digal ak sax ci yéene bàyyi Lépp lu Yàlla tere te boo yéenee ba noppi it nga def nag kem sa kàttan, farlu lool ci def la ñu digle ak bàyyi lañ tere, nga xam ne moom daal lu la ci rëcc dogal baa waaye du sag càggante. Boo yéenee da nga cay boole ak dogu, la nga yéene ci ndigal da ngay dogu ci def ko, la nga yéene ci bàyyi ak tere da ngay dogu ci bàyyi ko wér a wér, farlu ca def ga ndigal ga ak farlu ci sori ga tere ga, bañ a sàggan, bañ a yëgadi. Wa qaala aydan inna al xilma naka xam-xam ba an naafiha bay aji jariñe laa yaxoosuhoo du ko làq shaxsun jëmm illa bi arbaxati ashyaa ndara ci yent yëf: al iman wal islaam wal ihsaan wa dawaam ak sax ga alayha ci ñoom. Mu ne sëñ bi nee na woon xam-xam bu am njariñ yent koy maye: al iman, al islaam, al ihsaan mu yett, ak nag sax ci ñoom bañ a bàyyi, maanaam gëm ak wéye ndigal te Yàlla rek tax ba noppi nag bañ a bàyyi, ci la ñuy amee xam-xam bu am njariñ. Al insaanu nit bay nes nay ni nekk ni diggante yaar: malakin malaaka mujtahidin muy aji farlu fii kat bi amalihi ci bind ay jëfam. Wa lizalika ngir loolu qaala allahu tabaraka wa taala wa inna alaykum naka nekk na ci yéen la xaafisiina way wattu, malaaka yi di way wattu, kiraaman ñi di way tedd, kaatibiina ñi di way bind. Wa shaytaanin ak seytaane mujtahidin kuy aji farlu fi ifsaadi amalihi ci yàq jëfam ya. Wa qaala taala inna shaytaana naka seytaane xaduwun noon la lakum ñeel leen fattaxizuhu jàppi leen ko xaduwan noon. Waxoote moom nit nag xaafilun aji sàggan la baynahuma seen diggante. Lii waxoon na ko, dañ ko indiwaat ne suñ bi nee na woon nit yaare ko séq yoo xam ne waroon naa farlu lool ndax yaar yooyu ko séq, waaye nag mu sàggan lool rek fu mu toll mel ne kuy nelaw. Yaari ko séq, kenn ka mooy malaaka moo xam ne mi ngi taxaw temm ci lu doomi aadama def rek mu bind ko. Moom la Alxuraan ne wa inna alaykum la xaafisiin kiraaman kaatibiin. Ñaareel ba nag mooy seytaan mi nga xam ne yitteem jëpp jëpp ak liggéeyam bépp bépp rek mooy yàq jëfi doomi aadama, maanaam taxaw temm ci doomi aadama bañ a def lu baax, mbaa buy def lu baax mu fexe ba mu bañ a sotti. Te moo tax suñu borom ne inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa, seytaane mooy seen noon, jàppi leen ko ab noon. Kon nit bu yeew woon day farlu lool ndax ñaar ñi ko séq, waaye mu nit dafa sàggan lool, lu ci ëpp du bàyyi xel ñaar ñooñu. Wa qaala aydan annaas nit ña talaatatu ñett lañu: mu'minun xaqan wa kaafirun xaqan wa munaafiqun xaqan. Wa qaala allahu tabaraka wa taala allazina yu'minuuna bil ghaybi, ñooy gëm kumpa, wa huwa al mu'min. Ak inna allazina naka ña nga xam ne kafaroo wedd nañu, sawaun way yemoo la alayhim ci ñoom, a andartahum ndax xupp nga leen, am lam tunzirhum wala xuppoo leen, laa yu'minuuna duñu gëm. Loolu nag xuwa moom alkaafiru mooy aji weddi ja. Wa minan naasi bokk na ci nit ñi, am na ci nit ñi man koo xam ne yàqul day wax ne aman naa gëm nanu billahi wa bil yawmil axir wa maa hum te déet ñoom bi mu mini nañu di way gëm, huwa moom almunaafiqu. Fa xaatabahum te wàqanteeg ñoom allahu jamihan bi ci ne leen yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi, Ubudu jaamu leen rabbakum seen boroom, ak wa'budu jaamul rabbaka sa boroom xataa yatiyaka ba mu dikkal al yaqinu dee ay almawtu. Ak bi Yàlla ne laa ilaha amul benn buur illaa ana ndare man fa'buduni jaamu ma. Amara digle ne moom Yàlla allah ta'budu ngeen bañ a jaamu illaa iyaahu ndare moom. Ak ubudu jaamu leen allah Yàlla rabbi mi sama boroom wa rabbakum tey seen boroom wasalaam. Mu ne sëñ bi nee na woon nit ñi ñetti xaaj lañu: ku gëm dëgg-dëgg ak ku weddi dëgg-dëgg ak naafiq bu nekk ci diggante bi. Ñett ñëpp nag nee na Yàlla tudd na leen ci njëlbeenu saaru Baqara, ndax bam ne alladina yuminuuna bil ghaybi jàll ba ci wa ulaika humul muflixoon, ñooy ñaay ña gëm, mooy benn xaaj bi. Xaaj bi topp ñu wet dëgg-dëgg mooy bam ne innal ladina kafaru sawaa'un alayhim wéy, mooy mu ne ña weddi moom waar leen ak ñàkk leen a waar ñoo yemoo, duñu gëm mukk mukk. Xaaj ñaareel bi kon mooy ña weddi. Ñetteel bi nag naafiq yi mooy wa minan naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir te wa maa hum bi mu'minin, ñuy wax ne nun gëm nañ Yàlla ak bis penc te ca dëgg-dëgg gëmuñu. Dañuy bañ rek ci yooyu jamono ku tuur seen deret mbaa ku nangu seen alal. Mu ne nag Yàlla waxanteeg mboolem ñetti xaaj ñoom ne leen yéen nit ñi jaamu leen seen borom bi te mooy man Yàlla. Kenn ku ne ci yéen na sax ci jaamu ba muy génn àdduna. Man rek maay buur, kenn ku ne ci yéen man dong la war a jaamu, te yéen ñëpp laa digal ngeen jaamu man rek, bañ a jaamu keneen mbaa leneen, ndax maay seen buur di buur ñu njëkk ak ñu mujj. Wa qaala aydan inna rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam xaqaiduhu ay pas-pasam wa aqwaaluhu ak ay waxam wa afxaaluhu ak ay jëfam mutawajjihatun aji jublu lañu ilallahi jëm ci Yàlla wa muwajjihatun te aji jubale ilayhi jëm ci Yàlla. Lam yakun amut fiihaa ca ñoom wala yakunu te du nekk fiihaa ca ñoom misqaalu darratin lu toll ne aw sangaleñ charan ci ay. Walidalika ngir loolu qaala allahu tabaraka wa taala wa ma arsalnaaka yónni wunu la illaa linnaasi ndare jëm ci nit ñi kaafatan mbir mi mboole seen bashiran mbir mu koy aji bégal ka gëm ci àjjana wa nadiran te aji xupp ka weddi ci sawara. Ak man yuti ku topp ar rasula yonante bi faqad ataaxa kon topp na allah Yàlla. Ak atiyoxoo topp leen allah Yàlla wa atiyoxoo te ngeen topp ar rasula yonante bi. Ak annabiu yonante bi awlaa moo gën a yeyoo bil mu'minina ci way gëm ña min anfusihim ci seen bopp. Ak wa ma aataakum lu mu leen dikke ar rasul yonante bi fa xuduuhu jàpp leen ko. Wa ma nahaakum lu mu leen tere anhu walis ko fantaxoo bàyyi leen ko. Mu ne sëñ bi nee na woon yonante bi day léppam muy ay pas-pasam ay waxam ay jëfam lépp dafa jëm ci Yàlla te di jëmale ci Yàlla. Lu toll ne aw sangaleñ ci safaan ba mu lu Yàlla gërëmut amu ca. Moo tax suñu boroom ne yonante bi dama laa yebal ci nit ñëpp ñëpp, ka gëm nga bëggal ko ci àjjana, ka weddi nga xupp ko ci sawara. Ne it ku topp yonante bi rek topp na Yàlla. Ne it ci beneen barab topp leen Yàlla, topp leen yonante bi. Ne it yonante bi Moo gën a yey way gëm ñi ci seen bopp, mooy lum leen wooyee seeni bakkan woo leen jëme ci leneen, nañ wuy ji yonante bi te bañ a wuy ji la leen seeni bakkan di wooyee.